أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين ذي العدوان. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki internet yi nga xam ni yéen a baaxoo dina suivre saa yu koor gi dikkee ci suñu émission Tayssir Ramadan, seen mbokkum daara Alxaaji Malick Diop moo dikkati fa seene partager ak yéen, fàttalikoonteeg yéen lenn ci duruus yoo xam ni day aju ci wàllum koor, comme niñ ko faralaan di defee ci at yëla weesu, nga xam ni question réponse la daan doon. Tey nag ñu am question bu xaw a particulier, mooy te moo di aynal gaaya. Ma teg ci tamit ayna naxnu min gaayati siyaam. Maanaam boo déggee question bi mooy quel est l'objectif final du jeûne, maanaam bam objectif, maanaam daal boo ko déggee mooy objectif principal bi nga xam ne jullit bu ne moom lay viser accéder ko ci jaamu Yàlla bi nga xam ni moom mooy koor. Mbokk yi, xam naa mën nañ ni amul benn jaamu Yàlla bu nu Yàlla sas lu dul am na objectif. Lu mel ni ki julli, jàngoon nan ñun ni man lam tanhahu salaatuhu an il fahshaai wal munkar fala salaata lahu. Koo xam ni julli gi muy julli terewu ko muy def lu bon, di wax lu bon, kooku de mën nañ ni day siggee ka siggi rek, waaye julliwul. Li anna salaata tanha anil munkar wal faxsha. Ku yàgga julli da ngay dem ba julli gi dalay tere doo defati lu bon. Niki noonu tamit la koor gi tamit amee objectif. Objectif koor gi nag du lenn lu dul day may jullit bi mu yegg ci martabatu taqwa. Moo tax boo demee sa aaya Alquran fa Yàlla di tuddee koor, ma nga naan: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. E yéen gaa ñi nga xam ni nee ngeen da ngeen a gëm Yàlla, xam leen ni farataal na si yéen ngeen woor weeru koor comme niñ ko farataare woon ci peuple yi nga xam ni ñoo leen jiitu woon, yéen jullit ñi. Am na yaakaar gu dëgër ni bu ngeen saxee ci jaamu Yàlla gii di koor, bis dina ñëw ngeen yegsi ci maqaama taqwa. Kon bul nee la mooy le principal objectif bi nga xam ne moom la jullit bi di yootu ci woor weeru koor, neel ahamu gaayati siyaam at taqwa. Neem am na yeneen objectif daal, xamal ni objectif bi nga xam ni mooy l'objectif principal mooy nga accéder ci maqaama taqwa. Mbokk yi, taqwa nag moom lu nit war di sàkku la. Boo demee ci Alxuraan di nga Fekk fu Yàlla ci aayaat yu limu Yàlla di fa tagg ñi nga xam ni danoo yegsi ci martabay taqwa. Am na fu sunu Boroom subhaanahu wa taala naan: inna almuttaqina fi muqaamin amin fi jannatin wa uyun. Suñu Boroom nee na gaa ñi nga xam ni yegg seen ci maqaamu taqwa, inna almuttaqina, naka gaa ñi nga xam ni dañoo ragal suñu Boroom subhaanahu wa taala, fi muqaamin, ñi ngi ci ay daraja, aminin, yu wóor, daraja boo xam ni daraja buñ sécurisé la. Néew na fu fa nit di yegsee ba pare di tarxiis. Ñooñu def fi jannatin wa uyun, ëllëg yowmul xiyaam subhaanahu wa taala dina leen séddale, jox leen ay appartement yu wóor sa àjjana. Waxuma la foofu de, waaye nag du fa yam, dina def li jigéen ñi di def bu nu amee xëy na ngénte wala céet, li naan dañuy jukkalante ay yére ak lekk gu neex ak loolu ñu naan dañuy jàkkaarloo. Subhaanahu wa taala si aaya bi nee na gaa ñi nga xam ne yegg seen si maqaama muqaamu muttaqin, ëllëg yow ma xiyaam dinaa jàkkaarloog ñoom, defanteeg ñoom ay teranga. Teranga yooyu bokk na si dinaa leen solal ay mbubb yu gën a cher, dinaa leen ko solal, takkal leen cekkaay yi gën a cher. Bu ma fa jógee dinaa leen servir lekk yi gën a neex, jox leen fruits yi gën a neex ñu lekk. Moo tax sunu Boroom subhaanahu wa taala si aaya bi ma nga naan: inna almuttaqina fi muqaamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabilin kadhalika wa zawwajnaahum bi xuurin ciin yadcuuna fiha bi kulli faakihatin amin. Aaya 51 ba 55, suratu Duxaan. Mbokk yi, xam naa pour nga yegsi si muqaam wala si gaa yi nga xam ni ñooy almuttaqin, wala nga yegg si gaayatu siyaam bi nga xam ne mooy at taqwa, foo nga mën a xam ni façon koor yi dañ koo séddale si ñetti catégorie, comme ni ñu ko Abu Hamid al Ghazali jàngale woon. Mu ni athawmu thalathu darajatin: sawmul umum mooy koor bi nga xam ne c'est simple, c'est pour les hommes simples, wala boog c'est pour les débutants, ak sawmul xusuus, ak benn koor boo xam ne dafa spécial, ak sawmul xusuusul xusuusi, ak koor boo xam ni il est très spécial. Mbokk yi, benn bu si ne dinañ leen expliquer ban xeetu koor la. Nit ñi bu njëkk ba mooy sawmul umum, mooy fi nga xam ni fa la ñëpp di débuté, mooy kaful batni wal farji an xadaai shahwa, mooy nit ki fexe ba aar boppam, tere boppam lekk, tere boppam naan. Ki nga xam ni am na ci nit ñoo xam ni foofu nan mën a yem, dañuy tere seen bopp lekk, tere seen bopp naan, waaye nag duñ mën a téye seen làmmiñ, duñ mën a téye seen bët, duñ mën a téye seen loxo. Ñoom daal liñ mën daal mooy fexe ba duñ lekk, duñ naan. Loolu nag mooy kooru débutant yi. Kooku nag kooram gi baax na, waaye nag koor gu handicapé la. Koor googu dese na mat. Mooy ki nga xam ne daal moom li yitteem mooy dina fexe ba diggante fajar ba timis du fi lekk, du fi naan, Du fi joteeg soxnaam, waaye làmmiñam mënu koo téye, mënta téye nopp bi ci déglu musique, mënta téye xel mi ci xalaat lu bon, mënta téye làmmiñam ci jëw. Kooku kooram gi mat na, baax na de, waaye nag am na lu ko gën fuuf. Deuxième koor ga mooy sawmul xusuus, mooy koor gi nga xam ni koor gu spécial la. Ni ko Abu Hamid Ghazali expliqué, mooy sawmul qalbi alhimami dunya, alhimam addaniya wal afkaar addunyawiya wa kaffuhu amma siwa Allah. Mooy nit ki fexe ba ginnaaw ba mu teree boppam lekk ak naan ak jaxasoo soxnaam ak lépp luy bànneexu yaram, mu fexe ba xol bi woor. Xol bu woor nag mooy fexe ba xol bi du yëg benn sentiment ci wàllu mbiri àdduna yu suufe yi, fexe ba xel mi du xalaat ci wàllu àdduna, fexe tamit ba lépp lu xol bi, lépp lu ajuwul ci wàllu Yàlla rek du ci connecté xolam. Kooku nag ñun ñépp fa lan bëgg a yegsi. Foofu ku fa yegsi, xamal ni am nga xaqiqatu sawm, maanaam réaliser nga li tax ñu naan woor. Léegi nag fu nga accès nag ci objectif final bi, mooy troisième catégorie bi. Foofu nag lu ci ëpp nag mooy li naan koor bu très spécial. Foofu nag subhanahu wa taala ndimbalam rek moo fa mën a puus nit mam yegsi fa. Waaye teewul nag képp kuy jullit, saa yoo xëyee danga war di fexe di teg ay jéego yu la yóbbu foofu.
وفعالي بسهادة تعتام خير مكون ومخدر.
Te mbokk yi,
ومهيمن تجري
bari na xadis yu bari yu rot di ŋàññ ki nga xam ni dafa nekk ci première catégorie bi. Boo demee ci xadisu Abi Hurayrata bi nga xam ne al Buxaari indi na ko, moo doon 657e xadis. Foofu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ma ngi fay wax naan: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi xaaja an yadaa taamahu wa sharaabahu. Nit ki nga xam ne dafa woor ba pare mënta fekk làmmiñam ci wax lu bon, mënta fekk ay cëram ci jëf lu bon, kooku de subhaanahu wa taala amul benn aajo ci kooram gi nga xam ni, maanaam subhaanahu wa taala amul benn aajo ci muy bàyyi lekk geeg naan gi. Xam naa day dellu sa aaya alquran ba subhaanahu wa taala si wàllu lu mel ni ki tabaski wala lu mel ni ki hadiya yi niy rey buñ demee Màkka. Subhaanahu wa taala foofu di ñu xamal ni deret yi ñuy tuur ak mala yi ñuy rendi amulu ko benn njariñ. Moom daal lam sa soxla mooy nit ki bu koy def mu def ko taabudan lillahi taala. Moo tax boo demee ci aaya 37 alxaj, suñ boroom subhaanahu wa taala ma nga fa naan: lan yanaalu llaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadhalika saxara lakum litukabbiru llaha ala ma hadakum wa bashirin muxsinin.
Góor ga cëral leneena.
Te mbokk yi, subhaanahu wa taala
siwaakal xaq
si taqwa boobu ñu tolloon rek, suñu jaamu yi ñuy jaamu ëllëg soxla wusu lu dul ñu ñëw ànd ak xol bu sell, ànd ak taqwa bu mat sëkk. Boo demee ci suuratu Shu'ara, suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy bàyyiloo xel bisum pénc.
Mu ni yawma laa yanfau maalun wala banuun, bis ba nga xam ni doom du fa am njariñ, maanaam ab askan daal amalu fa njariñ kenn, doon milliardaire tamit amalu fa njariñ kenn. Foofa daal la fa am njariñ mooy illa man ata Allahu bi qalbin salim, ki dikk fa Yàlla àndaale xol bu set wicc, xol boo xam ne dafa fees dell ak taqwallah. Mu ni kon de wa uzlifatul jannatu lil muttaqin. Mbokk yi, buñ delloo si xadis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi Abu Hurayrata indi, mu ni rubba saaimin xazuhu min siyaamihi aljua wal atasha waxdahu. Mu ni bëri na kuy woor te kooram gi de jëlewu si lu dul mar ak xiif. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ni bu nu wooree seen koor gi li koy accompagner mooy di jëw ak di rambaaj ak di wax wax yoo xam ni ay paroles yu futile la, ak tamit di sosal nit ñi. Moo tax dikk na si wax, mën nañ ne xadis, am ñu ne xadis la boo xam ne Sidina Ali moo ko solo, am ñu ni Maymuna Ibnu Mahran, am ñu ni nag wax la joo xam ne rek gaayu Yàlla yi ñoo ko wax. Lu si am solo daal mooy wax ji am na solo te nit ku wóor ku ne war na ko bàyyi xel. Mooy que ni inna ahwana sawm tarku taami wa sharaab. Nee na catégorie koor yi bi si gën a doyati mooy kooru koo xam ni li ko yitteel daal mooy day fexe ba du lekk ba du naan diggante fi jant bi, fi fajar gi di fenkee ba fi jant bi di sowe. Li am solo daal ba am solo mooy nit ki bu wooree war naa fexe ba bëtam woor, làmmiñam woor, nopp ya woor, muy moytu ni ko lépp loo xam ni daal day doon safaan. Moo tax Jaabir waxoon ni ida sumta fal yasum sam'uka wa basaruka wa lisaanuka anil kazib. Mu ni nit ki boo wooree na nga fexe ba sa nopp yi woor, sa bët yi woor, sa làmmiñ yi woor ci wax lu dul dëgg, woor ci wax lépp loo xam dafa xaram. Wada azal jaar, nga bàyyi tamit di lor sa dëkkandoo. Dëkkandoo nag yaatu na, ba si ki nga bokkal groupe WhatsApp sa dëkkandoo la, sa collègue bi ngay xëyandool di bokk ak moom foo liggéeyee sa dëkkandoo la, sa taalibe, sa mbokkub taalibe wala sa mbokkub jullit bi ngay dayanteeg si jàkka ji, maa daanama yéere ngi si jàkka ji, sa dëkkandoo la. Ñi ñépp war nga moytundi ko di def loo xam ni da leen di lor. Kon daal wal yakun alayka wiqaarun wa sakinatun yawma sawmika. Nit ki daal bu woore na fexe ba am wegeel ci boppam, am wegeel ci nit ñi, ànd ak tamit dal. Mu ni wala tajcal yawma sawmika wa yawma fitarika siwaun wala sawaun. Nee na fexeel ba ku la gis xam ne danga woor, jour bi nga woor ak jour yi nga dul woor, say comportement bu mu bokk. Moo tax sénégalais ku dégg koor la, xaw ma lu mu déggul waaye ku dégg koor la. Bu koor ñëwee nga gis seen changement yépp, seen comportement yépp changé wu, adapté wu ak enseignement islamique. Lu normal la nag. Gis naa am ñu koy ŋàññi, waaye nag loolu la diine dog la. Fan yi ngay woor wala weeru koor warta mën a yem ak weer bu dul weeru koor ci wàllu comportement. Kon ce sont des comportements à féliciter. Yal na leen ci Yàlla yàgg saxal ba fu weeru koor yëkki yegsee, seen comportement yi ñu mën see xam ni dugg nañ ci weer boo xam ni weer bu tedd la.
Te moo di shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mooy weer ba nga xam ni sa la Yàlla subhaanahu wa taala tànn wàcce si kàddu gu tedd googu nga xam ni mooy alquranul karim. Kàddu yooyu nga xam ni hudan linnaasi, dafa ñëw pour orienter nit ñi, teg leen si yoon. Wa bayinatin min al huda wal furqaan. Yamu ci de, waaye day fexe di ba jullit yi wala nit ñi mën a tàqale diggante wax, diggante lu baax ak lu bon. Moo tax subhaanahu wa taala daan ni: fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Képp ku Yàlla may kàttan ak fekke nga teewe weer bi, comme bu amul benn ngant bu la ko tee def, na nga woor. Amma bu fekkee da nga feebar wala da nga nekk ci tukki boo xam ni charte yi mat na pour nga bañ a woor, kooko de kon fa iddatun min ayaamin uxar, kooko de kon dañ koy may bu weer bi jeexee, bu féexee rek mu tànn jour yoo xam ni daf koy remplacer jour yooyu nga xam ne moom la faatoon. Lii lépp nag, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala bëggul di leen teg coona, dafa bëgg seen jaamu Yàlla gi ngeen koy def ak xel mu dal. Kon boog, wali tukmilu iddata wali tukbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkuruun. Mbokk yi, xam naa fii daal nañuy yëkkatee jataay bi, di leen wax ni daal xolu nit ki moom, nit ki moom xolam moo koy contrôler, lu ci ëpp moo koy diriger. Comme ça yu nit ki demee daal ba mën a wooral xolam, wooral cëram, na xam ne yegg si na si martabatul kumaal, na xam ne yegg si na si darajatu taqwa bi nga xam ni mooy gaayatu siyaam. Mbokk yi, yal na ni Yàlla may ñu jéggi catégorie yooyu yépp ba yegg si si martaba bu ñetteel bi. Bu ñu sa yegsee, yal nañ fa Yàlla saxal, yal na Yàlla nangu suñu koor. Ñu ngi dellu di nuyuwaat mbokki Tivaouane Taysiir yépp, ka sa jiitu di Seydina Alioune bi nga xam ni moo nekk ci réalisation bi, wàllu technique bi, di nuyu ki nga xam ni moo jiite groupe bi muy Cheikh Omar, di boyu mbooleem suñu sëriñu daara yi, la ka dalee ci sëriñ Abdul Aziz Koli, jaar ci soxna Ayda Tumb bu Louga, Seydi ndak Nday Takko Fall, Cheikh Ibrahima Mbodj, sëriñ Mouhamadou Mansour, docteur Mouhamadou Mansour Dia, ak Seydi Aboubacar Dia ak Cheikh Mouhamad Samb. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen ziar, di ñaan Yàlla taxaw leen biir ak biti. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.